Bés bu mag bii ñu màggal mooy bis boobu mu fa jógee, moo waxoon ne bu dikkatee nañ ko def ni Tabaski, waaye nañ ko màggal bu baax a baax a baax rek, ndax bu fekkoon bis boobu amuloon ba ma def la ma def dem boobu ma dem, kon sa mbir yëpp dina yàqu. Yéen ñi nga xam ne yéen maa yaakaar du ngeen am lu ngeen bëgg. Seen bésam mu noonu. Te nag jëkk nag loolu mu wax fekk na yoon wu nekk ak diine ji nekk, bu fekkee ji ko mat la, am na bés. La sees loolu moo di bis Tabaski, bis la boo xam ne Seydina Ibrahima moom la suñu borom digaloon boo ndigal loo xam ne da ko wax ne ko na nga rendi sa doom. Ba mu woo doom ja wax ko ko, mu déggu ci ak moom lool, mu dal di fab ak ko indi ak koy muur gët ya, teg ko fi, teg ko ci wetam, fa paaka ba jëme ko ca baat ba. Suñu borom dal yebal Seydina Jibril ne ko gaaw la gaaw a gaaw, mu dal leen di xaaf mu bay ko ci àjjana, ne ko na rendi ko kii, mu ne ko mu rendi, ne ko ba paaka ba daw rek waa ji jóg dem fee Ismaïla, xam nga ma leen di xal ma boobu la bis. Loolu mooy bis Tabaski bii ñuy def, loolu la ko waral, foofu la jógee. Suñu bis magal bii te moom bis boobu sëñ bi am dem gi mu dem ci fekk muy li mu bëggoon, moom la wax ne moom itam mu seen bés yéen, ndax li mu bëgg ñu nekk, li ngeen bëgg ci man ba di ko wut si ci man, fekkoon bis boobu amu ko woon, kon sama bis na yàqu te kon ngeen am li ngeen bëgg. Bis bu dikkee.